Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Jërëjëf, tey maa ngi am contentement ak mbégte tey ci journée bu mag bi ñu woo fii ci Arène nationale. Ah, di bés boo xamante ni yaakaar naa ni bés bu ala dawme la, di jour le 31 décembre. Ñuy ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla nañ ko yàgg a teewee ci daraja Yonent bi. At mu bees mi ñuy dugg, Yàlla na at mi gën ci ñun ci daraja Seydina Mohamed. Ah, ma toog ak suma doom, sama xarit Lamine Lutte TV. Sa liggéey rafet na ci réew mi, gars yi macha Allah rafetlu nañ ko. Ngay koo xamante ni aussi boole woo dara ak ay caaxaan, sa liggéey nga gëm, moom nga fonk. Tey nag ñu daje fii ci Arène nationale, war ko waxtaane rek ci wàllu làmb. Ma gis tey journée bi nga xamante ni si tey moom la ñu jëm, muy diggante Balla Gaye 2, Boy Niang. Lan nga yaakaar ni lan lañ war a mën a def pour bés bi taar, Lamine? Wula nan lañ mën a def ba mbër yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ànd ak seeni supporters, ñu mën leen a dalal ba lamb ji benn problème du am, ñu xam ni que le meilleur gagne, ndax ndam li Sénégal lay yem, du génn Sénégal? Lamine, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar, Père Mbow, di nuyu waa Sunu People TV. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu di la nuyu, di nuyu sa technicien, di nuyu tamit ki nga xamante ni moom mooy DJ Yves ak ñi nga xamante ne dañuy bàyyi xel site bi, di ko ñaan, di ñaan Yàlla tamit mu nekk site bu mag a mag a mag a mag, dem ba nekk télé.
Ma gis ne Lamine, làmb léegi dafa am fu mu toll, coow li bari na lool diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2, mais gis nañ Tyson, Moustapha Gueye, gis nañ fi Balla Gaye 2, ah, Modou Lo. Mais lan mooy problème bi ci affaire u kàngu? Day dugg, du dugg, Boy Niang def, Balla Gaye 2 def. Problème mu CNG, lan mooy problème ba loolu mu bëgg a bloqué, nar a indi yeneen détails yoo xamante ni bokkul woon ci làmb ji? Lamine, lan nga yaakaar ne boo ko waxee réew mi wala nga wax waa CNG wala Sénégal, ñu mën a tolérer affaire bi ba làmb ji ba mu jeex te benn problème du am?
Comme ni ma koy waxee rek, xam nga yi nga ciy gis yëpp luy neexal làmb la rek. Kumpo tey jii problème mu kagul bi mun naa ci sori comme mun naa ci bañ a sori, parce que CNG moom mooy kilifa waa làmb bi yëpp. Yaakaar naa ne tey yàgg naa dégg Malick Thianam di wax loi, loi defarul nit, nit moo defar loi. Bu fekkee loi bi nag luy lor daf ci am, ki ko defar war na mën a toog xoolaat ko, càmbaraat ko, modifier loi boobu noonu.
xoolaat ko,
Mais problème mu kagul bi gëwuma mu andi problème suba, yaakaaruma ko, yaakaaruma mu indi problème. Waaw, parce que bu fekkee CNG dañ koy tere, su ko Balla Gaye de indee, lenn rek lañ mën a def, moom mooy ñu dagg xaalisam wala ñu aj ko. Su fekkee ci diggante bi tere amu ci, loolu yëpp du ci am. Mais pour mu yàq làmb ji moom, yaakaaruma ko moom.
Yaakaaroo ko?
Déedéet, déedéet.
Waaw, léegi comme yaa ko wax.
Léegi nag bu fekkee beneen camp bi dañu fas yéene borom kagul bi bu ñëwee ñu attaqué ko, su boobaa ñoom dañuy àtte te waruñu àtte. Ñoom waruñu àtte, CNG bi moo war a àtte. Ñoom bu leen neexee nañ andi kagul, Balla Gaye bu ko neexee na andi kagul, bu leen neexee sax nañ ku ci nekk bu ko neexee sax na indi jaanam. Léegi CNG bi moo war a àtte, nañ ko bàyyi mu àtte rek.
Waaye du ñoom ñoo war a àtte.
Non, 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 kenn warul àtte, mbër mënu àtte moroomam. Amul benn mbër bu mën a àtte moroom mbërëm.
Ma gis ni Boy Niang dama am benn communication bu mu dégg mu koy wax. Nee na dafa am lu ko Balla Gaye guuxal, moom mu am lu mu guuxal Balla Gaye. Bu nu ñëwee ba ci stade bi, kenn ko ne sutti ko sa morom. Waa mbaaw yëf ya mbaa du soppaliku sawara, Lamine.
Waaw, looloo neex. Looloo neex.
Waaye Lamine del fekk jàmm.
Looloo neex. Na ku nekk guuxal moromam fii. Waaye nag bu ñu yàbbi guux yi, nañ bàyyi ba arbitre sifflé.
Waaw.
Waaw, man nag bu bañu ma kenn ku nekk guuxal moromam. Looloo neex, na ku nekk guuxal moromam.
Parce que loolooy neexal lamb.
Loolooy neexal combat bi.
Mais xanaa xamoon Sénégal gépp li ñu xaar mooy wax boobu ñu appliqué ko.
Combat bi, lamb ji dina neex, combat bi moo war a neex.
Dëgg la.
Waaw, mais lamb ji moom suba dina neex, suba heure bi. Non, suba heure bi fii kenn du fi xaj.
Mais mbaa xam nga ne Lamine def ngeen ci liggéey bu am solo.
Ah, alhamdulilah, xam nga loolu mooy suñu.
Barke Seydina Mohamed, promotion bi ngeen ci def. Yàgg damaa gis làmb, yàgg damaa seetaan làmb. Mais Lamine, Lutte TV, li ngeen liggéey ci wàllu làmb ji, Gaston Production, gëj naa koo gis ci promotion làmb.
Loolu mooy suñu wareef. Ñun suñu wareef mooy li nga xamante ne internet yi soxla nañ ko rek, ñu jox leen ko. Suñu wareef mooy promoteur boo xamante ne am na confiance tey ci Lutte TV ak Buzz Pro pour liggéey ak ñoom, ñu def le maximum pour jox leen li nga xamante ni moom lañ soxla. Waaw.
Mais léegi mbëri àggagun ci wàllu professionnel. War a dal ba ci wàllu analyse yi nit ñi def. Buñ la dëppee micro nga wax sa xalaat, ñoom yenn cas yi gise ko neneen. Est-ce que jotul ñoom ñu xam ni seen intelligence war na dépasser foofu ba kenn ku ne sa xalaat moom ngay wax ci làmb?
Loolu souvent sax mbëri duñ ci am problème. Ñi jege mbëri parfois ñooy.
Mais loolu moo am sax.
Waaw, ñi jege mbëri parfois ñooy créer problème yooyu noonu di ko rëyal, ah, parce que bëgg nañ mbër bi gën leen a ñooxu, bëgg nañ mbër bi gën leen a xam, bëgg nañ mbër bi gën leen a jox bopp. Souvent ñooñ ñooy andi problème yooyu noonu, mais mbëri li ci ëpp ci mbëri duñ metti lool noonu. Mais nit ki am na droit tey wax xalaatam ci gis ci combat bu mënti doon. Tey Balla Gaye buy bëreeg Boy Niang, am nga droit wax ci sa xalaat. Père Palla am na droit wax ci xalaatam. Jamaïcain am na droit wax ci xalaatam, comme man mi am na droit wax ci sama xalaat. Mais parfois tamit doo seen, doo déglu ñiy mer tamit. Boo bëggee bàyyi xel ñiy mer torop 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 torop, doo def sa liggéey.
Waaw, parce que dafa sa al amin nee na boo dee yéeg ci garab ñu sànni la xeer nga wàcc fayu. Nee na doo àgg ci garab.
Noonu la demee, loolu kay wax jaa ngi noonu, réponse baa ngi noonu.
Mais kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg, Père Mbow, xaritu Jame Papa Jamaïcain.
People. Nga teg sa loxo.
Waaw, yow.
Yow ak Jamaïcain, parce que sama doomi bopp ngeen.
Yaay suñu père borom Tivaouane, Papa Sidi Diop.
Barki Serigne Baba.
Ana Sidi?
Ma nga Italie.
Waykat bi.
Waaye waroon nga ko wax mu yóbbaale ma Italie de.
Non, foog mu lay yóbbaale nag, ndax amul sa fay. Fu mu nekk fu mu nekkul yëpp yaa ngi ko fay nekk.
Barki Serigne
Dama fekke man. Dama fekke ba Fu mu nekk ak fu mu nekkul yëpp nga koy teewal.
Ay waay.
Waaw, di jël niveau am di ko aj ca kaw a kaw.
Wallaay dëgg la.
Parfois nga yóbbu ko sax boo xamante ne eggu fa.
Wallaay dëgg la.
Kon nag na la fonk.
Ah, na ma fonk. Sidi Lamine nee na nag ma fonk. Waaye nag noonu la demee, kooku mooy Lamine Lutte TV di liggéey liggéey bu am solo. Jërëjëf. Jërëjëf, tey maa ngi toog ak grand Pambaay, sama mag. Waaw, sama mag, loolu la Yàlla dogal. Di grand bu am yar, ami teggin lool, mais nite bëgg aussi ay rakkam. Tey moo yor micro central bi, bokk ci magu làmb yi. Ñu war a waxtaan nag ci làmb suba ji nga xamante ne moo jaar ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2, di làmb joo xamante ni c'est pas la première fois, ndax Moustapha Gueye Tyson jaar na fi, Modou Lo Balla Gaye jaar na fi, Mbaye Gueye Double Less jaar na fi. Kon waruñoo mën a am benn jaaxle ci combat suba bi. Dama ko jox suma micro rek ñu waxtaan. Grand Pape, maa ngi lay ziar.
Waaw, Alioune Mbow, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla noonu nga ko waxee, lamb suba ji ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndaxte lamb ju ne am na fi nag.
Mais grand Pape, ma gis coow li bari lool. Ah, andi Boy Niang am Balla Gaye 2, andi Boy Niang am Balla. Mais man sama gis-gis mooy promotion boobu dafa war a daw, ndax ki la fay 100 million normalement war nga ko war a andil minimum 80 millions yi, du dëgg? Kon tey bu Yàlla dogalee ñu jëm ci làmb suba li, coow li bari ci affaire kàngul, ay dafa masque wa masque wul, ñu naan dina dugg ci làmb ji, du dugg ci làmb ji. Yéen magi làmb yi, lan mooy seen xalaat ci ki nga xamante ne mooy président CNG Bira Sène? Nan ngeen mën a waxtaan ak moom?
Waaw Aline, lamb moom moo baaxoo coow, waaye problème yi ñuy wax moom mos am ci lamb.
Loolu moo jaaxal.
Coow la nag moom bu ñu ci jógee ci lii sax.
Dem ci leen la ca des. Amoon na fi coow loo xamante ni boo ko fàttalikoo ci Ama Baldé ak jaan ji.
Looloo gën a 100 000.
Xanaa booboo gën a garaaw. Boobu ñëpp d'accord nañu.
Dëgg la.
Mais bii problème mu kagul bi jaaxal na ma lu tax ñu wax ko. Seulement dama jàpp ne xëy na lu ñuy décider, début saison lañ ko war a décider. Mais su fekkee ne dañoo bàyyi ba làmb ji jege wala ñu nekk ci biir saison, waruñoo mën a jël décision yu mel noonu, ndax borom kagul bi su ko waxee xel yëpp day dem ci Balla Gaye. Gis naa nag ci open press Boy Niang bi benn borom kagul bu fa ñëw. Lan moo waral ñaari kagul yi?
Looloo jaaxal ñëpp.
Looloo jaaxal ñëpp. Moo tax man jàpp naa ni xëy na làmb du war a mën a am problème bu tax nit ñi wax. Li wër sa wër mooy Balla Gaye moom ak borom kagul bi ak ñàkk a indi borom kagul bi yëpp day bëre.
Dëgg la.
Te lii daan Boy Niang suba du borom kagul bi, nañu dee dëgg rek. Ñu bëri nag jàpp nañu ni borom kagul boobu, mais làmb nag dafa boole ñaar, muy culture ak sport.
Ala kulli.
Borom kagul bi day taaral bis bi rek. Mais liggéey bi dëgg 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 Balla Gaye la ak Boy Niang.
Boy Niang.
Loolu mooy wax ji. Boo xoolee combat bi, dayo bi dafa jéggi dayo léegi.
Ëpp na.
Na mu taxawee woon ak fi mu toll léegi du benn. Boo combat bi taxaw, ñëpp Boy Niang la ñu doon teg bët di ko xaw. Waaye actuellement nii, boo xoolee ba ñu defee seen premier face à face ba Boy Niang ba wax ko, looloo dugal Balla Gaye ci combat bi.
Loolu la gars yi wax.
Ak waa Géejawaay. Boy Niang nag da koo jiitu ci combat bi, waaye jiitu ko ci làmb, balaa ko jiitu ci làmb. Ba tax na làmb ju doy waar ngay gis suba. Man maa la wax lii, làmb yoo xam ne dana boole ñaar. Di nga gis làmb joo xamante ni dana am bëre. Ku la gën a lucide suba, lucide, képp koo xam ne dafa jël làmb ji wàcce ko teg ko nële, mooy borom bés bi. Ku la gën a yenu làmb ji moo la gën a am problème suba. Man maa la wax lii.
Dëgg la.
Boy Niang suba buy ñàkk, diisaayu combat bi lay xalaat, loolu rek lay. Xam nga lu tax? Du question da ko attanul de.
Dëgg la.
Damaa gis ñu jox ko VIP mu échoué, ñu joxaat ko VIP mu échoué. May ragal nag suba ndax day jël décision boppam dindi loolu wala da ko fi bàyyi. Balla Gaye moom ku la xam ne ni ku fi jëlee Yékini musta laal suuf.
Wallaay dëgg la.
Kooku mën na bis.
Wallaay dëgg la.
Ki bëreeg Modou Lo, roi des arènes ñaari yoon, kooku mën na bis. Bëreeg Bombardier, bëreeg Tapha Tine, bëre ak Eumeu Sène ñaari yoon, kooku mën na bis. Li ma jaaxal man dama koy wax, Boy Niang jox nañ ko fi Lac de Guiers passage ba mënul dem te wane Ñu joxaat ko fi Tapha Tine, demul.
jaaxal ñëpp.
Suba normalement dafa war a dem moom. Combat suba bi moom dafa war a dem. Dugg na ba pare nag, mi ngi ci VIP yi, ndax ñii dañuy dem, Bombardier day bàyyi, Eumeu Sène day bàyyi, te ñoom lamb ji xale yooyu ñoo ko.
Waaw waaw waaw.
En aucun cas suba lamb ji lambi Boy Niang la.
Lambi Boy Niang.
Lambi Boy Niang la.
Kooku mooy grand Pambaay, le grand expert. Tey nag fii dara du yomb. Damaa wax ni sunu people lépp lu fi làqu woon te xaw a bañ a gën a leer ak i def yëf, sunu people dina ñëw leeral ko ba mu leer nañ ci ay questions yu normal ak xam-xam. Grand Pape, kontaan naa ci yow.
Waaw, man tam maa ngi lay ñaanal, ndax lu juddoo cim tàgg bu naawul jaaxali bokkam.
Dëgg la.
Nga judd di communicateur, war ngaa mën a yor seen people.
Dëgg la.
Yóbbu ko fi nga xamante ni fa la ñu am yaakaar nga yóbbu ko fa.
Boo ma ñaanalee maa ko.
Kon yal na la Yàlla yóbbu fa nga bëgg a àgg, yow ak waa people, ci barke Serigne Babacar Sy.
Amiin, amiin, amiin.
Papa nee na nit ki ko ñaanal, da nga ko ñaanal ki mu yaakaar.
Ci li mu gën a bëgg.
Ki mu gëm. Ndax mbër ki la jàggi ruur. Yàlla defal la jàmm ci barke Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni mooy seexal sa maam yow, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf, maa ngi lay ñaanal yow it Yàlla defal la fan wu gudd ci barke Serigne Bamba sa Serigne. Jërëjëf. Xanaa am contentement ak mbégte tey toog ak koo xamante ni yaakaar naa ni kenn dootu ko laajte. Kooku mooy kan? Kooku mooy Catalina maam Soxna. Ah, kii nag dama bëgg réew mi xam ni doomi kilifa la, waaye doomi taalibe la, ndax ki nga xamante ni tey moom lañ ko tuddee muy yaayu Serigne Saliou Mbacké, borom njurun, borom jàppandal, borom njoowaan gi ci roon xay gi. Tey sa njàmbaar muy Catalina mi kenn dootu ko laajte, parce que nag maa fekke la tubaab bëgg. Borom Karanta baa ngi nii, borom Sasamba ngi nii, borom Sédhiou ngi nii ak Mali Fara, ah, borom Tamba ngi nii, ah, ak conk si ak cobong. Li tax ma di ko wax mooy maa ngi moom dañu def tournée, mais xam naa kii mooy kan. Kon dama koy jox sama micro rek ñu waxtaan nag, ndax yàgg na ci làmb, macha Allahu taala, te lu baax rek la ciy def. Borom Tampico, ndeysaan, borom King boisson bi xew ci jamono. Maam soxna, maa ngi lay ziar.
Waaw père, ñoo ngi lay ziar.
Maa yaa ngi jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba.
Dafa mel dama laa gëj a gis ci affaire làmb yeeg xeet spectacle yeeg yenn yi, parce que est-ce que du mag gi moo dugg léegi tellement que ba par rapport ak ba muy takk blouson bi, ndeysaan, di daw, ñu ànd dem Tamba, dem Kolda, jóge fa dem Sansamba, fu ne ñu dem fa.
Est-ce que niveau boobu ba léegi moom nga yor?
Waaw, mu ngi fi, dara deñul. Xam nga loolu moom tournée la woon ak Balla Gaye, ñu dem Casamance, dugg Ziguinchor, Sassamba, Karantaba, comme ni nga ko waxee, jaww be fépp ñu wër ko. Mais ba léegi mu ngi fi. Xam nga làmb tey booy xool nag tamit, père, dafa xaw a wàññi doole, doole ji dafa wàññeeku. Tout le temps nag maa ngi dégg ñu ne sponsor bay rey làmb, mais man li ma seetlu bi ma commencé waatee dugg ci làmb ji ak léegi, man pour man niti làmb yi ñoom ñoo commencé rey.
Ñoo rey làmb.
Ñoo rey làmb.
Dëgg neexul, yaa ngi door a wax.
Waaw, ñoo rey làmb, parce que bu fekkee ne sponsor bi day ñëw ci làmb, du fekk làmb ji fees, te ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg làmb, moom làmb di amateur ñëwatuñ.
Taaraluñ ko.
Taaraluñ làmb ji, sponsor bi du sawar di ci dugal xaalis.
Déedéet, déedéet.
Du sawar di ci ñëw. Kon donc nitu làmb moo rey làmb. Te ba ci jeunes yi nga xam ne ñu ngi door a jóg, ñëw topp ci kaw ñoom tonton Gaston ak ñooñu, tey jii jeunes yooyu kenn dooleelu leen. Man li ma seetlu mooy ñi leen ñin mag ci làmb ji, dafa mel ne benn côté dañ leen di jéem a daaneel daal, te ñoom ñoo waroon a topp seen ginnaaw, dooleel xale yooyu, puus leen, làmb gën a am doole. Man loolu laa seetlu ci làmb léegi.
Loolu nga seetlu ci làmb, man loolu laa xalaatoon. Un jour damay wax ak grand Bourkhane Wade, ma ne ko est-ce que PC woo ni làmb dafa xaw a baissé wu? Man sama ay question ak question yi xale yi laaj du bon, damay xool lan mooy defar réew mi ak fan la ñu war a mën a commencer ba li ngay def nii évaluer ko, bu avancé da nga xam, bu wàññi ko da nga xam. Léegi nag man ma gis ne affaire dafa mel dafa xaw a baissé wu. Léegi promoteur yi nga xamante ni tey ñoo fi nekk yor seeni millions ku su néew di ko partage xale, est-ce que jotul gouvernement dugal ci seen loxo ñoom tellement que ñu mën a am sécurité boo xamante ni même bu ñu gisul sponsor dana war a mën a dem?
Waaw, loolu tamit dëgg la, gouvernement war na leen jàppale, mais lu leen gouvernement bi jàppale jàppale, ñoom ñoo war a gën a njëkk a jàppale seen bopp, parce que même bu gouvernement jàppale tey jii ñooñu, te boo xoolee làmb taar bi mu daan am amatu ko.
Ak amour ba.
Waaw, ak amour ba, doo sawar, doo sawar. Il faut ñoom waa làmb ñu dellusiwaat, magi làmb yeeg jeune làmb yëpp dellusiwaat di ñëw ànd ak seen rakk yi, ñuy feesal stade bi. Bu ko defee amateurs yi sawar di ñëw. Amul làmb bu ndaw, amul làmb mag, làmb làmb la rek. Booy seet làmb yu ndaw yi sax a dàq léegi yu mag.
Bien sûr.
Man je préfère dem ci làmb bu ndaw ko bu mag, parce que li nga mën a tey jii suivre ci làmb bu ndaw am ci amour bi, mënoo ko am sax ci làmb bu mag. Kon donc nañu góorgóorluwaat, nitu làmb yi dellusiwaat ci stade bi, accompagner seen rakk yi, doole waatal làmb, sponsor yi fekk si waat leen, état fekk si leen, làmb ji neex, ndax mooy sunu sport.
Loolu mooy sunu sport.
Vraiment.
Ci diggante Balla Gaye 2 Boy Niang suba ci kattanu Yàlla fii ci arène nationale. Wax nga wax bu am solo nag boo xamante ni si après ngay xam yow li nga wax lu mu doon. Suñ la ko yónnee ba nga déglu ko ngay xam ni communication lu am solo ci doomu aadama la. Diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2, coow li bari trop. Li ngay doon doon jigéen, am na ci góor ñoo xam ñu ngi toog stade, la nga xam ci làmb xamuñu ko. Kàngur bi ñuy wax ay du dugg stade, dana dugg stade ci làmb joo près presque 9 mois, un an. Yaa ngi dégg bii ci mbaaloo boobu nar ci am ba problème nar ci am. Tey lan nga leen di wax CNG, muy président Ngor si, président nu mu tuddati, xaw ma nan seet, lan nga koy wax ba mu war a mën a maîtriser bagage yi tellement que ba benn problème du am, làmb ji àgg ci jàmm?
Waaw, man je pense que côté boobu bu doon sama sago, dañuy passer l'éponge, bàyyi ba làmb bi jeex, ñu woo Balla waxtaan ak moom, prochaine fois mu bañ ko andi, parce que làmb ji jub na ba pare, te ki nga xam ne def na ay cumikaayam yëpp, te bu fekkee ne moom ci loolu la yaakaar pour daan, boo ko nee boo ko andiwul, moom it mu ne dinaa ko andi pour daan, coow day gën a bari rek.
Day gën a bari.
Donc te làmb ji suba la, ñëw na ba pare, bu ñu yàq làmb ji, nañ ko bàyyi mu ñëw, que le meilleur gagne, parce que defe naa Pikine Guédiawaye jege nañ. Donc te sport la, man je pense que kuy bëre yaay daanu. Balla dañ day daan, dañ koy daan, tu vois. Donc dañ ko bàyyi mu indi li muy bëgg a andi, ñu joué làmb ji ci jàmm. Bu jeexee nag CNG jël ay décision, woo ko ni ko lii moom sa mu arrêté ko, comme ça mu jeex.
Mais ma gis ni même beneen camp bi ci des, lii Balla Gaye def barki démb ci open press su Boy Niang, noonu la Boy Niang def sëriñam def kàngu. Non, bu xajalee amee ci biir rek, bras de fer am rek, boo mul sens mën naa am problème. Te ma jàpp ne xëy na ñoom ñaari camp yi kenn waru cee mën a fajal sa bopp te du loi ngay déglu.
Wax dëgg neexul, man moom vraiment seetaanu ma ko sax, mais man je pense que daal lu ñu bañal kenn nañ ko bañal ñëpp. Mais comme li am am na ba pare daal, man dama woon sama sago mu neex, c'est la fête, ñu bàyyi làmb ji jàll. Après nag CNG toog waxtaan ak lutteurs yëpp, Nga xam ne day nekk pour ñëpp. Ku ko fi defaat, bu boobaa ñi nga xam ne ñooy amateurs yi ñiy seetaan Sénégal yëpp dañuy dal sa kaw. Mais comme dafa c'est trop tard te préparé wu na ba pare, nañ leen bàyyi ku nekk indi li nga xam ne da nga koy indi te du gaañ kenn. Bu ko defee rek, c'est le Sénégal qui gagne daal.
C'est le Sénégal qui gagne. Fi may tëjee nag mooy Catalina, réew mi namoon nañ la sa liggéey ci wàllu produit bi nga yor. Kaani yàqul mbaxal, loolu fokk ñu njàmbaas ko ci, maanaam sa njàmbaar ak sa góorgóorlu. Fan nga toll ci King Boisson bi nga xamee ni mooy bëgg a toj réew mi, di lëmba réew mi? Man fi ne mënatuma naan benn boisson bu dul King.
Non, ñu ngi ci te incha Allah sax dinaa fexe ba nga am dara ci année 2023. Sama société.
Waay dëgg la.
Dinañ fexe ba seen site bi ñu utal leen fa dara.
Comme dana ma neex waay.
Comme ça ngeen am dara ci incha Allah 2023 mu ngi ñëw. Am nañ yeneen i produit même bu dul King Boisson bi, parce que ñu ngi période sedd, Harmonia mu ngi fi te ci lancement bu mag la ñuy waaj. Incha Allah dinañ fexe seen site bi gagné benn marché incha Allah ci Harmonia.
Merci. Kooku mooy Catalina. Soo ma ko waxee danaa ko gëm, ndax yàgg nañoo ànd ci ngor, waaye yàgg nañoo ànd ci mbégte. Tey bu ma jëlee sama doom di ko tuddee Balla Tampico, ginnaaw Yàlla sa jëmm jiiru moo tax te awma lu sama taaw boobu. Keroog bi ma ko tuddee, lamb ji mu jëkk a am moog booy jobaas ca ngor, keroog la ko daan jël boo xamante ni samay marakis fa laa ko fàtte. Moom Catalina mi daa ree bay bëgg a dee, waaye Yàlla noonu Yàlla defal jàmm. Kenn du Catalina. Maam Cheikh sama doom ji, ndeysaan, Yàlla na Yàlla def sa jàmm, def la mag ci daraja yonent bi, ndax dégg naa wàcc nga alxuraan. Jërëjëf. Tey maa ngi am contentement ak mbégte toog ak sama mag grand Ousmane. Réew mi nag nañ xam ni gannaaw Yàlla sunu borom, tey bu ma téye micro ba Yàlla dogal ma ciy nab nabi ba ñu mën maa déglu à cause de grand bi ak Père Balla Gaye Ndour, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Kii moo ma jëkk a jox micro, Père Balla Gaye Ndour moo ma jëkk a yóbbu RTS ak Buur Géwël. Yàlla na leen Yàlla yërëm ci darajey Seydina Mohamed. Damay am fierté pour jàkkaarloog moom, ndax kër gi nga xamante ni si tey moom la ñu ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, grand Ousmane. Mais maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla na ko ziar bi ñu ko maa ngi sant nam la mbow mbow.
Sa nga de.
Ay.
Sa bu la baax na.
Waaw, dañoo kii noonu rek, xam nga rek. Waaw, màggatum géwal rek.
Da nga ñëwoon seetaan si lamb.
Waaw, dama ñëwoon seetaan si làmb ji ndax man xale yi seen bëre daf may neex lool.
Ndeysaan.
Waaw, xale yi, waaw, seen bëre daf may Waaw.
Loolu dëgg la. Parce que am na ci xale yu bari yoo xam yaa leen taal.
Waaw, xam nga yi.
Loo Balla Gaye yaa ko taal.
Wallaay dëgg la.
Lac de Guiers, Issa Pouye yaa ko taal.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Sos ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Tey ma gis ni sa ñaari doom ñooy bëri suba, muy Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Coow li nag bari na lool, waaye ñun man jàpp naa ni coowu làmb mënu ñoo déranger, rawatina kii toog di expert di grand Ousmane Diouf. Tey coow li li mu bare, influence bi ci ne mooy kangour boobu ñuy wax noonu, ay yooyu ñuy masque woo. Tey buñ ko bëggee def prétexte que du dugg ci làmb ji, yaa ngi dégg la ma la wax baax, du dugg ci làmb ji, ñii ni dina dugg, mbër mi dina dugg, waa CNG ni du dugg. Nga jàpp ni yéen ñi nga xam yéenay magu làmb, est-ce que du ngeen alerter loolu avant problème boobu di ñëw?
Waaw, mais xam nga CNG alerté na ko parce que CNG déjà pàcc bu jóge ci ministère des sports te ñoom ñoo ngànk làmb, te CNG moom lañ dénk làmb, maanaam lépp lu am ëllëg ñoom lañ koy jiiñ. Donc ñoom bu ñu taxee ne lii bu mu am, nañ ko respecté.
Dëgg la.
Nañ ko respecté. Kangul bi yàqul dara ci làmb, yokkul dara ci làmb. Tey rek la fi ñëw.
Wallaay.
Amuñu kambul.
Wallaay.
Yooyu loolu xale xamu ko. Loolu yëpp ay xëy na lu bees la ñuy indi rek, mais.
Xam nga xale yi.
Waaw, du xale yi rek, waaye loolu yàqul yokkul. Ginnaaw yàqul yokkul, CNG lañ dénk làmb, bu CNG ne nañ def lii, nañ ko def.
Mais comme bataille psychologique la, Yàlla dogal mbër yi, yaa ko wax léegi, ay xale lañu. Est-ce que CNG jotul aussi mu jéem a bon loolu? Ndax gis naa ko ci kaawu Balla Gaye, gis naa kaawu Boy Niang. Est-ce que jotul mu def yëfu jaboot, bàyyi mu sedd, bu yii passé mu woo ménagères yi ak yenn kilifa yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy règlement bi nga xam su ëllëgee buñ ko tegee ku ko dajji ñu dal sa kaw?
Bu fekkee ne règlement bi lu ñu bind la, du mën a dellu ginnaaw. Xaw ma nag bind nañ ko ci texte yi, xaw ma binduñu ko, mu ne dañ koo bind, CNG du mën a dellu ginnaaw. Bu dee binduñu ko nag, mën nañ ko négocier. Waaw, mais nag man li ma wax rek mooy nañ jéem a respecté li nga Mooy règlement yi, ndax lamb lu amul règlement rek baaxul.
règlement.
Te it ñaari xale yiy bëree, man sama ñaari doom lañu. Balla Gaye maa ko jur, maa jur Boy Niang. Jàmm rek la ciy ñaan. Waaye nag man foofu li may wax mooy ki nga xam ne mooy Balla Gaye, li mu waroon am ci làmb am na ko.
Dëgg la.
Prouvé na. Balla Gaye dem na bëre jeeg Baboy daan ko.
Ay.
Dem bëre ak ki nga xam mooy Tyson daan ko. Ku ci nekk laa fekk sa guddi jàpp Yékini daan ko, jël roi des arènes. Kon la mu war a def am na ko. Boy Niang moo soxla. Bu subaa jàmm, Boy Niang na takk kii, takk ndiggam la Balla daan def ay magam, mu def ko Balla.
Mais lan nga jàpp ni Boy Niang lan la war a mën a def moom pour affronter Balla Gaye, pour am ci moom dara?
Foog mu xeex ak moom. Waaw, day xeex xeex bu sax na koy xeex ak moom, parce que Balla Gaye li ne ci bopp bi, boo xeexaloo ak moom ba tur bi la ko, doo ko daan.
La ilaha illallah.
Balla Gaye li ne ci bopp bi, boo xeexul ak moom ba jaxase bopp bi, doo ko daan.
Ba kon xam nga ni di nga gis njaar ndéem.
Njar ndéemay am, xeexay am.
Balla moom loo yaakaar loolu la war a def?
Balla Gaye kat xam nga jikkoom, nee na ko minute laa la may, boo ñëwul ma ñëw.
La ilaha illallah.
Ko koy jikkoy Balla Gaye.
Wax di waxee.
Déet, Balla Gaye lu mu wax loolu lay def. Ma man kay Boy Niang laa naan bu Balla Gaye ñëwee lan la fay fekk?
Looloo jaaxal ñëpp.
Loolu nag mooy problème bi.
Kon dañ koy côté foofu.
Nañ ko côté foofu.
Ba dimanche.
Ba dimanche.
Maa ngi toog ak ki nga xamante ni tey mooy Prince, di le grand promoteur. Barki Dembo Ndiaye mu def benn jàkkaarloo boo xamante ni ci fils de Daouda Fall ak Gine, muy combat boo xamante ni moom la Sénégal gépp di xaar. Ma fekk ko fii ci arène nationale, ñu war a waxtaan rek ci wàllu làmb. Prince, maa ngi lay ziar.
Père Mbow, maa lay nuyu.
Maa yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Mais tey dafa mel ni at mu bees mii ñuy dugg nii, macha Allahu taala, gis naa ci sourire boo nga xamante ni su ma ko gisoon ci kanam yëpp dana am solo, ndax ñun dañoo war di bégee. Tey ñu jëm ci làmb ju mag suba. Ma dégg CNG am benn action bu mu doon lancé ci wàllu kangourou yi. Est-ce que jotul yéen promoteurs yi wala yéen kilifa yi nga xamante ni yéen a ngi ñaŋànk làmb, ngeen waxtaan ak waa CNG, am message bu ngeen leen lancé ba bu ëllëgee làmb ji mën a àgg ci jàmm te benn problème du am? Lan ngay wax waa réew mi ak looy wax si waa Sénégal, ñu soog a ñëw ci làmb?
Waaw, ma lay nuyu Père Mbow, di nuyu téléspectateurs yi suivre SP Sunu People, di sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal àdduna jàmm. At bii ñuy dugg mu doon at naataange, atu jàmm, atu xéewal. Waaw, suñ jógee si loolu, si li nga ma laaj mooy mbirum kagul yi si làmb ji. Kagul amu fi woon. Waaw, mi ngi ñëw si combat wu Balla Gaye ah kooku ñu naan Ibnu muy sëriñam. Waaw, loolu style la.
Style la quoi.
Du dara, du dara, du te àdduna sax kagul dafa xew. Man su ma Suba su may ñëw damay kagulew.
jàpp ne lug la quoi. Nga ne ma?
Waaw, parce que dafa am loo xamante ne détail la. Tey jii gis naa si communication ay kilifa si làmb taxaw ne nit sax suñ mën nañ ko rechercher mu ñëw si làmb ji. Làmb ji ku ñuy rechercher doo fi ñëw.
Déedéet.
Làmb kuy nëbbu du si ñëw.
Doo fi ñëw.
Waaw, donc nañ bàyyi loolu. CNG nañ xam ne dañ leen fi teg pour ñu ñuy organiser.
Mais teguñu leen fi pour ngi leen di buntu xatal.
Waruñu ñu buntu xatal parce que ñun nous sommes les bailleurs de la lutte. Promoteur mooy fay lépp si làmb. État accompagné wu ko, kenn accompagné wu ko. Donc waruñu leen xatal parce que tey làmb ju tool noonu soo si teree kagul, mbër yi mu jaral leen ndam, jaral leen lu ne, su ñuy ñëw faalewuñu loo teg.
Wallaay dëgg.
Keroog Siteu biñ ko nes jiili du ñëw.
Mais daf leen ko wax carrément seen.
Mais moom jiili su ñëwul du bëre. Mais kan mooy Siteu si kanamu Balla Gaye? Kan mooy Siteu si kanamu?
Waxatul loolu.
Ay doyen lañ. Donc lu ñu nangul Siteu war nañ kon mën a nangul Balla Gaye wala Boy Niang. Donc nañ génn yooyu si yooyu. Bira Sène ñu ngi koy nuyu, ñu ko accompagner leen. Kaolack sax fekk naa ko fa.
Dëgg la.
Mais dafa am yoo xam ne injustice la. Tëgg lamb samedi ñuy tiire lamb bi avant 5h30.
Looloo jaaxal ñëpp.
Lamb samedi na nga ko tiire 6 heures, 18 heures, nit yi mën a jóge fu ñuy jóge ñëw.
Waaw.
Voilà, parce que ñun la ñuy organiser. Sooy organiser nit nag da nga koy bàyyi mu dem ak teeyu bakkanam. Man sama lamb bi incha Allah arbitre bu fi ñëw bu ko tiire 5 heures du ma ko nangu de.
Arbitre bi fi ñëw di ko tiire 5 heures du ma ko nangu. Mais foo jëm ak date bi kañ la? Ma gis affiche bi moo jaaxal réew mi. Sénégal gépp ñu concentré wu ci Prince ak journée bu neex bii di ñëw.
Lenn danaa la ko xamal.
Loo wax?
Xaw ma Journée suba ak journée yi ñëw de, waaye incha Allah le 21 janvier journée du ko dàq si at.
Looloo jaaxal ñëpp di.
Journée du ko dàq si at.
Ci àdduna du am.
Ku ñëwul si stade bi.
Mais yow cinq grands combats nga teg, looloo ma jaaxal.
Ku ñëwul si stade bi daal laa yërëm.
La ilaha.
Waaw, ndax lépp dina fi am.
Mais spectacle bi ma dégg ni moom nga nar a def, loolu lu mu?
Ah, xam nga surprise kenn du ko wax.
Wallaay dëgg la.
Mais lu ma la mën a wax, ambiance dina fi am, culture dina ñëw, jeunesse dina feeñ. Ay xale koy bëre, xale ko tëgg, ay xale lañ ko tuddee.
Ay xale koy bëre, xale koy tëgg, xale xale lañ ko tuddee. Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Nuyu Baye Fall, sama doomu ndey bii.
Maa lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi jàmm?
Ñii sant bu baax, alhamdulilah.
Kii ma toogal xale bu am jom la, kii ma toogal xale bu bëgg làmb la, waaye kii ma toogal xale bu bëgg réewam la. Tey ma war a jàkkaarloog moom rek ñu waxtaan ci wàllu làmb. Baye Fall, ci loolu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa yaa ngi jàmm?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Mais Baye Fall, lan mooy sa secret ba yow saa yoo tëggee làmb gaa yi di bëgg a dee, lu xew?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga bu ñu nekkee ak ñi nga xam ni ñooy suñuy doyen si làmb, ku si mel ni Prince nekk suñu wet, Ibulaay di ko nuyu bu baax, di nuyu waa Momo Production bi yëpp, di si liggéey ak Fallou Ndiaye, ba pare bokk jeune amateur, nekk commissaire au compte bi. Kon yaakaar naa ma su ma tëggee làmb war naa man am combinaison yu neex.
Loolu laa wax Fallou Ndiaye, ma ni ko man dama jàpp ni yéen promoteur yu ndaw yi xew, est-ce que du doon ay amateur? Ndax damaa gis affiche bu ngeen teg nit ñi dar seen gémmiñ. Lan mooy seen secret?
Waa, avant tout ñun dañoo jaar si làmb, bëre ba pare nekk rakku mbër.
Looloo waral.
Saakal bi nekk Rock Énergie yaay ñoo bokk ndey ak baay, suma frère la, suma grand frère la. Et puis ñu daan ànd di def lépp. Ma bëri six combats, am benn défaite, bàyyi làmb.
Mais kon xanaa R4 bi lee ma gis de da bokk ci yëf yi.
Waaw, lépp si la woon quoi, mais nag sant Yàlla.
Mais daanaan nga def.
Non, xam nga làmb moom ñun dañ ko yàgg a topp et puis nekk ay amateur. Làmb yóbbu nañu fu nekk. Tamba dem naa fi si làmb, drapeau chef de l'État, dem naa Kaolack, dem naa Diourbel, dem fépp ci làmb. Kon yaakaar naa ñun bu ñu tëggee rek dafa war a mën a neex.
Dina war a mën a neex. Maa ngi lay ziar.
Waaw, Père Bo, maa lay.
Yow ma laaj la day yomb, ndax da ngaa représenté Sénégal.
Waaw.
Représenté réew mi, rawatina parcelle ji nga dëkk. Ma gis kullu kuy def lu baax, kullu kuy def lu baax, kullu kuy def lu baax, yaa nga jël sa loxo dugal ca, jël sa tànk def ca, jël sa parkinu oto laa la wax nii dugal ca biir. Ku bëgg a dox yiteem dox ko. Tey lambi suba ji diggante Balla Gaye ak Boy Niang, ma dégg affaire kàngu loxo ma, loolu ñuy wax masque. Léegi ku mel ni Bira Sène, président CNG, di ci insister ba tiraillement nar cee am. Yéen ñiy magi làmb di expert, lan ngeen di wax réew mi ak lu ngeen di wax Bira Sène?
Waaw, Père Bo, ñu ngi lay nuyu di la ziar, vraiment di kontaan si yow, di la xam ne yow borom baax nga. Xam nga yow moom ñëpp nga yemale quoi, ñëpp nga yemale, koo gis rek jox ko wàccuwaayam, jox ko cëram. Vraiment ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la gudd fan ak wér. Mais làmb suba ji moom dama cee bëgg maanu. Waaw, parce que sama kilifa dafa maa woo, xaw ma ko tere daal, c'est trop mystique.
Ñu gis ni bés bu ne jaar na fi. Mbaye Gueye Double Less jaar na fi, Mbaye Gueye Papa Kane jaar na fi, mais Modou Lo Balla Gaye 2 jaar na fi, tey jeune Moustapha Gueye jaar na fi.
Waaw.
Ma yaakaar ni bis waru ñoo mën a dépassé. Tey looy taxal amateurs yi, supporters yi, ndax porteur de voix ngeen, nan la ñuy mën a def ànd ak dal ba ñu bëri combat bi mu jeex, kenn ku ne ñibbi sa kër?
Waaw, wax dëgg Yàlla, Balla Gaye ak Boy Niang, muy ñoom muy seen supporters yi, làmb watu leen toll fenn fii, parce que bis bu ne bëri nañ ko. Balla Gaye bëri na ba dégg daale bomba kii, Boy Niang tamit xam nga bëri na ak ñëpp.
Prouvé na ba ñëw.
Prouvé na ba egsi, wax dëgg Yàlla. Kon fair play rek moo fi des, mu rafet, parce que tey comme li nga wax léegi, làmb ji ñëpp nga ciy dugg. Modou Baye Fall nga nii, xale yaa ngi ci biir, ñëpp nga bëgg ñëw. Kon nañ ko rafetal rek, ndax ñu dimbalee mbër yi ñuy bëre, parce que tey ñu bëri bëgg nañ investir si làmb ji, mais bu ko làmb yu mag yi rafetalee rek, yu ndaw yi mën a neex. Waaw, parce que yu mag yi rek moo mën a defar yu ndaw yi, parce que ñoom tey ñoo war a wane ay bon exemple pour ñëpp mën a ñeme, ñëpp mën a dugg, sponsor yi ñëw, làmb ne. Parce que nag père, làmb sàjjiwaat na de, làmb sàjjiwaat na. Waaw, lu leer laa la wax.
Gis keroog ku ci mel ni presse def benn acte bu garaaw, dem fii ci Ravin Night Club.
Waaw.
Ci kër gu bees gi ñu tabax foofu, mu def fa benn innovation bu doy waar.
Waaw.
Ak affiche ba mu teg.
Waaw.
Non booy, yéen damaa yaakaar ni da ngeen doon avant lii.
Surtout nag di gërëm waa Ravin. Vraiment investi nañ lu rafet ci banlieue bi. Vraiment jotul kenn di dem Almadi wala feneen quoi. Di gërëm borom kër ga parce que moo na ko bañal Prince. Waaw, bu ko neexoon mu ne ah lamb dafa bëree violence dafa, mais xoolu loolu, lu bees sàq la defar jox ko Prince. Gars yi ñu def signature contrat bu rafet te jaar yoon. Ñu koy gërëm di ko sant. Mais vraiment daal li ñu lay wax mooy suba fair play incha Allah. Na gars yi def fair play, dinañ bëree, lamb yi dina neex. Na gars yi sañse ba rafet, xeeñ parfum yi, ñëw toog ci stade bi, ñu commenter ko, lamb ji dox mu neex, que le meilleur gagne.
Merci, que le meilleur gagne, loolu mooy làmb. Tey oo ilaaha illallah, xaw naa ko rey ci ginnaaw. Kooku maa ngi moom ba Karantaba, maa ngi moom ba Sassamba, maa ngi moom ba Cap Skirring, Kabrousse, maa ngi moom ba Sindia, maa ngi moom ba Cobong. Dooma bayow Alaaji Kajaali Soli ak sura wuy ma ak Sanka Kaañi. Yow dooma bàyyi. Sponsor laa ko yóbbul, laajal Catalina, camion boisson laa ko yóbbul ak 100 basang. Barki Serigne Babacar Sy Malick booy côté loolu. Juróom-ñaari njaq ya doo ñu may jàmm yow. Kii mooy sunu people. Modou Baye Fall la ngi nii toog. Ñii man ñooy samay njaboot. Barki Serigne Babacar Sy Kandji production, sama doom ji, Yàlla Yàlla dool sa jàmm. Merci. Tey nag maa ngi jàkkaarloog Ousmane Noreyni, borom ñaari leer yi. Ñu tudde ko bés bu rëy te bés du tuuti, borom lay tollool. Yaakaar naa ni njàmbaaram ak ngorom, xëy na ak ngóoram ak am njëriñ gu mu am njëriñ ci réew mi moo waral ñu jël bés bu toll nii tudde ko ko. Tey Ousmane, bu ma la doon jox sama micro di la laaj pare bi nga xamante ni si tey moom lan la jox ci sa diggante promoteur bi, tey lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, gàcce ngalaama Cheikh Misbah Kara Fall. Ñu ngi am kontaante bu baax a baax. Avant ñuy dugg si LP rek, dañuy ziar suñu mbokk yi nga xam ne ànd nañ ak ñoom, ñu nekk ay responsable, ay Lay Goto, ay Mamadi Sidibé, ay Pape, ay Lay Bouya. Vraiment dañ leen di sant bu baax a baax parce que tey taaral nañu bés bi ba tey ñu mun si yegg si fii. Di si ziaraat tamit suñu kilifa, di ñaanalaat suñu kilifa mooy Barthélémy Dias bi nga xam ne tey moo jiite ville de Dakar. Vraiment ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax parce que tey lépp lu nga xam ne engagement diggante mook ndaw yi rek mu ngi koy motale, wala mu ngi xool lépp li nga xam ne tey ndaw nan la war a mën a def ba jëriñu rek, Barthélémy Dias mu ngi siy dox. Ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax, di ko delawaat lépp li nga xam ne ndawu jeunesse bi la rek, ndawu Sénégal, ndawu Dakar, ñu ngi koy dénk Barthélémy parce que tey ku dimbali ndaw rek dimbali nga dëkk. Te ñu ngi si am kontaante bu baax a baax. Di ziaraat tamit suñu beneen kilifa bi nga xam ne Mor Loola tudd ak Madior, ñoom it ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. LP sama diggante ak moom dafa yàgg, daanaka LP sama loxo la yaroo. Kon du semee bay tëgg ay lamb ba tey boole ma ci lamb bi, dañ koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko suñu borom defaral ndam, ay ndami ndam, mu yàgg tëgg ay lamb yi nga xam ne dinañ ko yàgg coow si biir Sénégal. Loxoom set na, tey lépp li nga xam ne tàllal na ko si biir Sénégal rek war na ko mën a am parce que LP xale bu yaru la, xale bu jox mag cër la, xale bu bokk ci biir Sénégal la, xale bu bokk ci biir Ndakaaru la. Kon nañ ko ñaanal, ñëpp jàppale ko, xam ne xale la, xale dañ ko war a soutenir, dañ ko war a jàppale.
Dañ ko war a jàppale.
Waaw.
Ma gis ne LP barki dem bi muy tëgg suma doom Sidi Diop. Ah, fii muy Bercy Ndakaaru.
Dëgg la.
Tey est-ce que du yow aussi sa diggante ak Barthélémy Dias?
Waaw.
Lan mooy sa secret moom it ba mu jël lu toll nii jox la ko, yaa ngi dégg, nga ñëw représenté mairie ville di Dakar. Déjà lan mooy sa secret ba tax moom mu jël bés bu toll nii ñu tudde la ko, mu jël ay moyens jox la, ànd ak forte délégation bii nga àndal, lan mooy sa secret?
Sama secret lenn la rek, jàppale ndaw yi, jàppale doomu aadama yi, parce que man lu ma gëm, solidarité dafa am solo si àdduna. Tey nekk nañu jeunesse ba nga xam ne tey dañu war a jàppale képp kuy jeunesse rek, dañu war a soutenir, jàppale la si fànn bi nga xam ne tey di nga tax ñu mun a développer. Loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax. Tey képp kuy jàppale ndaw yi rek, ñun dañuy pare accompagner la. Te Barthélémy Dias si loolu la nekk, ci loolu la nekk boobu ba léegi. Kon kooku tey ànd ak moom ndam la rek. Waaw, dañu koy ñaanal suñu borom, Yàlla na suñu borom defal jàmm. Barthélémy Dias yàgg jiite, yàgg jiite daal.
Yàlla yàgg jiite. Jërëjëf, kooku mooy pare bi nga xamante ni tey moom la Yàlla dogal ñu tudde ko làmb ji, moom it muy jàmbaar ak sunu people, kenn du moom. Merci.
Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, ngóor a kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, ngóor a kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation, maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle, maanaam da ngaa tëlee. Ngóor a kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp, di gaaw wàcc, ngóor a kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi: 77 240 97 97. Kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi.